Te yàggees na ko woon waneelu yoon. Cheikh Ibra Fall yàggees na ko wax yoneelu yoon, ndax mooy kii wane yoon, ndax mooy Babul Muridin. Loolu sëñ bi daf ko nangul. Waaye ahlul xawaayiji jaa'u laazimiina bu ko fi yow ku del si day ree Cheikh bi naam Fall. Loolu kon jikko yonent bi la, mushkil li shakin bishrun li bakin. Bari waa na ko bu daan ñëw ci buy ñëw ci Cheikh Ibra, yitte da koy gën di wet gu ne, bu ak see rongoñe day toq toqi ndax jaaxle ak fi muy fajoo. Nee na buy génn ëttub Cheikh Ibra Fall ba day ree, faj goo ko Cheikh Ibra Fall faj. Loolu li sëñ mu lay indi woon na ko ca wayam wa, nee na ana kan mooy dimbaliti jirim yi, way ñàkk yi ku leen di taxawooti, way néew doole yi ku leen di wétleeti, ana kuy ñoddeeti nit ñi tàbbal ci yoon wi, kuy tax xidma di wéy. Loolu la sëñ mu lay waxoon keroog bi.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Benn bi ci jëkk, lan moo ne ci teral gan? Yonent bi lu mu jàngale? Akrimu dayfa ida ataakum man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Ku gëm Yàlla, gëm bis ci na teral ganam. Mu ne yow Cheikh Ibra, saa yu gan nee ci sa buntu, assalaamu aleykum, may yaa di saafante ak moom. Waaye tataawalu kulluhum li nayli baakada, te kenn jotul ci yeel, te kenn jotul ci yeel yaaram mi lam fa. Mboolem gaa yi yu xamtiku nañ ngir di la séentu ak bëgg laa jot yow Cheikh Ibra, waaye ak siwuñ sab yeel, yaa sut ñëpp yow Cheikh Ibra Fall. Gaa yaa ngi toqamtiku ngir bëgg laa jot ak bëgg laa séen. Nañ xàmmee ñi xam Yàlla nag, ñi xam Yàlla laa waxal de, ñoo moom lii de la Cheikh Ibra Fall daan wax bu ne ndigal ñi defee ndigal a tax. Waaye bu may wax ña fekk yëf yi laa wax de, waxuma ñii de, gaa yii ne fii waxuma leen de, waxuma leen de. Mais yii may gis ci dëkk bi mbir ñuy wëndeelu nii bëgg a gëm Yàlla gi xam ne diine joo xam ne ci comportement lay tege, amul koo defar te kenn xamul ko la defar, nooy jiite? Ñoom seen boroom xam-xam yee ko waxoon, Abu Madiana al Maghribi ak Imamul Junaydi waxoon nañu loolu. Waxoon nañ ne sa waay boo bëggee yéeg ci garab gi te doo laal datt bi mënta sotti, wutil wasila. Wasila moo mënta ñàkk. Ñoom Imaamu Shafii da leen a dajji seen téere yi, boo xoolee am na fu ñu di taxdiiru taxdiir li inkaaril awliya. Man damaa xamul dañ ko du jàng, xamul lu leen dal. Waxta nag bët yi leer na waaye du gis, ka ca biir koy gisal. Xol bu lëndëmee borom du xam. Te gaa ñi fa innaha la taamal absar walakinaha taamal qulub allati fi sudur. Kon mooy koo xam ne yow Cheikh Ibra Fall yaay ki nga xam ne may Yàlla yu rëy moo daje ci yow. Yaa di koo xam ne it moom la Yàlla may ay dameel di ko raamal di ko sukkal, maanaam nit ñoo xam ne ay nit yi maanaa lañ, di ay soxna yu mu dëkkoo, te kenn ku ci nekk borom cër yoo xam ne démb ca démb seeni maam dañ doon yilifi. Waaye wa kullu man qad raa maa qad unilta yakun, di roy tax di xam ne du yow yaa rabbi dam faal. Ku gis li nga am xam na ne du la def moroom, la muy jéem mooy roy. Am na ko sëñ Tuubaa masa wax ne ko ana loo bëgg ma defal la ko? Sëñ bi da ko wax ne ko ana loo bëgg ma defal la ko? Mu ne dënn ba yàgg, mu ne xanaa mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Tuubaa ne war mën ko gannaaw na ko fadlu na, fadlu na, fadlu na, mooy fadlu mel ni Cheikh Ibrahima mënut am. Kenn mënut attan dimension bu tol noonu di ko dëkkoo ci Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ku ñuy wax Sëriif Mulaay Abdul Xaadir Jaylaani Aydara moo ma waxoon lii may bëgg nag, te ñëwoon na fii ma introsé ko, mu yor 10 millions, mu teg ne ku mën a indi fu Xaadimu Rasul nekk ci alxuraan ma jox la ko. Ñu def koy jataay. Dem naa ba fekk ko dëkkam bu ñuy wax jululu ngir topp ko ci gëstu yooyu. Mu ne ma xanaa xamoo Sénégal coow li muy bari bari xetu takk ndeeru Sëñ Tuubaa moo fi jaar, xetu takk ndeer bi. Waaye takk ndeer bi sax jaaru fi, xetu takk ndeer bi rek moo fi jaar. Moo andi li ngay gis lépp. Daan na ma nag awliyaa laa yëpp moom Sëriñ Moulaay Abdul Qadir Jaylaani Aydara moo ma ko wax, te bu yëggu rek la ma mujj woo téléphone. Moo ma wax ne ma moo leen awliyaa laahi yi bu ñu yéegee jëm ci seen borom ci mbiccum Cheikh Ibrahima Fall la ñuy lang. Sërif moo ma wax loolu, te maa ngi fii ak cachet yi enregistré woon naa ko ak Lamp Fall. Dem naa ba jululu fekk ko fa. Kon ñi Yàlla may cër yooyu xam nañ dayoo bi Yàlla jox Cheikh Ibrahima Fall. Mu di koo xam ne it wala yudanika fi hada al ata ahadun, buur Yàlla moo la ko may yaaram bi naam Fall. May yii nga am yow Cheikh Ibra, kenn du ci gam-gam la di ci jéem a dendandoo ak yow, Yàllaa la ko jox, Yàllaa la ko jox. Waaye ku lay sikki sàkk rek na mus ta xool ba xam ki nga doon.
Mu ne innal wufuuda jamian waaqifiina ataw, di déglu tey say ndigal yaaram bi naam Faal, wala yuxaalifu amra man amarta fahum, ñooy jaam yu dul daw du yokkat Cheikh bi naam Faal. Loolu muy melo nag ak melo yu rëy yi ko suñu borom di jagleel, ak doxin yu rëy yi mu am, ak jëf yu rëy yi ko suñu borom di jagleel, loolu lay indi. Kon ba tey yaa di koo xam ne it gaa yu baax ñi, mboolem gaa yu tar yu dëgër yi, ku ca mas a song jëm ci yow it, yow Cheikh Ibra yaa dénn ñépp daan, waaye kenn mësulaa jot caw melo. Xooloo min ataayika aw la u damil ataw, di daw di raam ba fi yow yaaram bi naam Faal. Cheikh Ibra du n'importe qui moo ko topp, mooy koo xam ne ñi nga xam ne tey boo leen doon tudd, da nga leen di tudd ci melo yi gën a rëy, di leen tudd ci melo yi gën a mat, yooyu nga koy fekk. Waaye awlaadu gërmi abidun anda baytika daa, ñi nga xam ne ay gërmi la ñu woon it, bu ñu ñëwee ay jaam la ñu nekk sa bunt yow Cheikh Ibra Fall. Kon Cheikh Ibra ña gën a noobale doon boroomi cër seeni maam, tey bari na ñoo xam ne ñi ngi contexte Cheikh Ibra Fall, ña daan raamal Cheikh Ibra ñooña ñoo yilifoon seeni maam. Bari na koo xam ne tey boo ko gisoon ñu andi maamam ba muy dee xeet xeeti loxoom buum yuñ ko yeewee ca nekkoon, ña la yilifoon nag ñooñee sa maam yooyee ñoom ñoo daan raamal Cheikh Ibrahima Fall. Yaay koo xam ne it ku gis li nga am ci ay melo, la muy def mooy jóg di la roy, waaye du fas yéene juwee wenn melo. Ay mbooloo yuy ñëw taxaw fi sa bunt, innal wufuuda jamian waaqifina ataw, di déglu tey say ndigal yaaram bi naam Faal. Ay mbooloo, ay kuréel yu bari ñooy taxaw di déglu sa ndigal, te kenn du juuyoon ndigal loo digle. Xoola, wala yuxaalifu amran man amarta fahum, kenn koo xam ne Cheikh Ibra na digal nga juyoog moom du am. Mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ko rek ne Ibra Fall bu ma xëyoon bàyyi it ñi mu àndal duñ ko baax. Loolu lan nga ko mën a dégg ca maanaam mooy kon li muy wut da koo jënd ba mu jar mu am ko moom Cheikh Ibrahima Fall ci digganteem ak Serigne Touba. Moo tax Serigne Ibrahima Bousso moom mbir kilaan ba muy génn àdduna dem ba nga xam ne waxatut, baat bi mujj bind ci suuf da ne kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la sëñ Ibrahima Bousso bind, mel leen, nekk leen ni ki ni Cheikh Ibrahima Fall meloon, nekk leen ni ki Cheikh Ibrahima Fall ci melo woowu ak doxin wu rëy woowu. Am na ku ñuy wax sëñ Mor Diouf Jatti. Sëñ Mor Diouf Jatti ci ñi jaayante woon Mbakke Kajoor ci la bokk. 90 91 bokk na ci ñi sëñ Touba jëkk a gërëm wàcce leen ci bi sëñ Baara ganee jamono. Dafa am bis sëñ Touba yónni sëñ Mor Diouf Jatti. Sëñ Mor Diouf génn dajeeg Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall na ko kaay ma yónni la Mor Diouf Jatti. Sëñ Mor Diouf dem doxi yónnee na Cheikh Ibrahima Fall ba noppi door a dem doxi yónnee sëñ Touba bi. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko yow de Mor yàgg nga. Mu ne ko Cheikh Ibrahima Fall ma yónni woon. Sëñ Touba ne ko baa dem nga. Dégg nga ko, Cheikh Ibrahima Fall ma yónni woon. Mu ne ko baa dem nga. Mu ne ko waaw damaa dem ma ñëw door a dox. Mu ne ko Ibrahima Fall da noonu lay def, ndab lu ma duy mu bëgg ko këpp, ndab lu ma duy. Nga xam ne kenn du dangaalu ci wetu Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax mosoo dégg menn mag muñ ne la nee na ci keppaaru sëñ Touba contre Cheikh Ibrahima Fall, doyee da Cheikh Ibrahima Fall yëpp Cheikh Ibrahima Fall ba léegi barke bi tisaaroo ci kër sëñ Touba di dox ci këram, mosoo ko dégg. Koo mas a dégg ñu ne feeroo na ak Cheikh Ibrahima Fall, lum ne la xañ naa la ko ñàkk nga ko, lum la mas a xañ loolu nit ñi ay gëstu lañ xam na. Koo mas a dégg ñu ne la contexte ne Cheikh dal ci kawam mbir xew, am na lu xewaat ca moom. Loolu cëram bu rëy la bu ko yàlla jagleel. Ñim gisul seeni ndab dana néew ci ndab yu mat yooyu ci digganteem ak Serigne Touba. Mu di koo xam ne it wa anta ajwadu aqran zamani maa, deful werante ci lii yaaram bi naam Fall, mbooleem ñoñ jamono, mbooleem xërnu yi, siècle yi, yaa ci gën a tabe yow Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam tabe ba tabe jeex nag, dañuy wax ne tabe ci sa bakkan ak sa daraja ci raw. Cheikh Ibrahima Fall dafa tabe ci darajaam, te ni meloon ci sëñ bi la mel ci bokkam. Sëñ Mbàkke Bousso mas naa ñëw njaareem di indi addi sëñ Tuba, Cheikh Ibrahima Fall seen Cheikh Ibrahima Fall di indi addi, gis sëñ Mbàkke Bousso jël ko jox ko ne ko am ndax yaay mbokkam. Xoola woowu jàngalin ak melo yooyu muy jàngale. Moo tax defe naa marché boobu sëñ Moulay Bousso def ci moom bu ko gën a yéeme gën koo fees jafe na ca tàmbale ci xat bàyyi ak Cheikh boobu sëñ Moulay moo ko defoon di ca jàngale Cheikh Ibrahima Fall ak position bi mu amoon ak nim nose li tasaaroo woon ak lu waroon a yàqu lu ne ni mu ko defaree.
Te yàggees na ko woon wane lu yoon. Cheikh Ibra Fall yàggees na ko wax yone lu yoon, ndax mooy kii wane yoon, ndax mooy babul muridin. Loolu sëñ bi daf ko ko nangul. Waaye ahlul xawaayiji jaa'u laazimina bu ko fi yow ku del si day ree Cheikh bi naam Fall. Loolu kon jikko yonente bi la, mushkil li shakin bishrun li bakin. Bari waa na ko bu daan ñëw ci buy ñëw ci Cheikh Ibra, yitte da koy gën di wet gu ne, bu ak see rongoñe day toq toqi ndax jaaxle ak fu muy fajoo. Nee na buy génn ëttub Cheikh Ibra Fall ba day ree ndax faj goo ko Cheikh Ibra Fall di faj. Loolu li sëñ mu lay indi woon na ko ca wayam wa, nee na ana kan mooy dimbaliti jirim yi, ñàkk yi ku leen di taxawooti, way néew doole yi ku leen di wettileeti, ana kuy ñoddeeti nit ñi tàbbal ci yoon wi, kuy tax xidma di wéy. Loolu la sëñ mu lay waxoon keroog bi Cheikh Ibra Fall faddoo, mu ne ana kuy waneete lu mel noonu. Yaay koo xam ne yow Cheikh Ibra Fall kon lakal wilaayatu baynana zahira, sag wàlli yooyu jëkk a feeñ yaaram bi nam Fall. Te kat loo gis ci moom wilaaya ge ko raw, wilaaya Cheikh Ibra Fall gaa yi xam nañ ko de. Kum masa wax bankal sa tànk nga dëgër bopp, ni ko sëñ Cheikh Ndigal doon waxee léegi, bu nee law xët fuuf na la jakk dukk dukk sànni ci bitti na doom ñàkk a xam. Bu del see guddi jot nga defaru ba jekk, lal sab der neufi la, yor sa péri kurus di rotal ngir ne naa jéem a dem ca kaw dégraté Cheikh Ibra Fall. Asamaan soo jukko rom fa nga koy fekk mu laal la laal yu raw yi mu la laaloon suuf, boo del see xam ne mooy waaj, boo leen dajee sag doq da ngay naan sëgg na cel. Yooyu la boole woon ak wilaaya ma jiitu moo dem ku mas a dajal fi suuf.
Ci biir Yàlla yi durus Qur'aan yi. Cheikh Ibra yaa man di
Kon ak wilaaya moom defe naa comme kenn mënta seen wilaaya gu toll ni wilaaya gi Yàlla defal Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu làqu lu sori lees xamul nga xam fa mu nekk, loolu tegtal la ci wilaaya gi ak rëy gi. Te trouvé na sëriñ bi la sëñ Tuubaa waxoon rek ne sama bu ma kenn doon xam sama jëkk Ibra Fall xam ma, waaye bu ma kenn doon xam sama mujjit Issa Diène xam ma. Kon ahlul balaagati wal ash'ari qaatiba mosuñu fee wax lu mel ni Cheikh bi naam Fall, hum yamdaxuuna faqat lakinnahum jahilu. Yées nañ lii ma wax yaaram bi naam Fall, kenn mësta wax lu toll ni lii ma la wax. Ñiy tagg réere nañ sax lu mel nii ba indi ko ci Cheikh Ibra Fall. Waaye xat fuqta Haaruna fi juudin wa fi karamin, sa maas gi tey yaa ci sut yaaram bi naam Fall, yaa raw Haaruna ci ak tab ak tedd nga, sa maas gi yaa ci jiitu yow Cheikh Ibrahima Fall, yaa ci raw, sa maas gi yaa ci raw. Law yamdaxu shu'ara kullul kiraami maa ma way le man yaa ma saf yaaram bi naam Fall. Bu fekkoon ne waykat yépp dañoo jóg di way gaañu baax ña, man ma jóg yow di la way yow Cheikh Ibrahima Fall. Lu tax ma di la way mooy yaay ki ma saf. Kon loolu la jàngale. Te noonu mu meloon ñi bokk ak Serigne Touba ñépp noonu lañ meloon ci moom, njabootu Serigne Touba gépp noonu lañ meloon. Lu tàmbalee Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, buñ la doon wax digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall, Alaaji Fallu Mbakke doy na ca misaal, koo xam ne dalay tudde ab sooroor, yemu ca boo demee ci biir këram fekk fa Cheikh Ibrahima Fall, doy na misaal. Te boo wëree ci biir kër Sëñ Touba noonu lay mel. Kenn ku nekk Serigne Saliou Mbacké mu baax mi nga xam ne foo ma sa tudde Cheikh Ibrahima Fall ay xéewalam daanu ci dënnam ngir warmaal ko ak xam kim doon ak waggar ko ak cër bu rëy bi ko Yàlla jagleel, kenn ku nekk nangu ko. Loola it moo tax boo seetee biir mag ñim bokkaloon sëñ Touba, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang daana wax ne ku dul Cheikh Ibrahima Fall karayu bopp lañ nuroo. Kon ñëpp nangulooñ nañ ko ak jiitoom ak cër bi ko Yàlla jagleel. Mayu Yàlla nag te sañ-sañ la am ci boroomam, Yàlla ko ko jagleel. Sëñ Touba nangul ko mbiram, bokk na ci ñi xam nga bis bii ñuy def muy ngërëm li mu ko jeg 1927 gaaw dimanche, gaaw bi dimanche yi sëñ Touba fatoo altine ja ba nim ñibbisee Touba, gaaw boobee bokk na ci ñi sëñ Touba mujj a gërëmaat Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne woolu na ko ba mu ñëw, ñetti baat la ko: Ibra Fall gërëm naa la, Ibra Fall gërëm naa la, Ibra Fall gërëm naa la. Kon won ko meloy gërëm ko ci doxalin wu nekk Cheikh Ibra Fall yeyoo. Kon nag loolu day wane ne doxin woowu ko Yàlla jagleel may ko ko. Waxoon naa daal ne yàkkub jàmboor ku ci sa biir daw da nga waane rek. Cheikh Ibra Fall.
Ku ne am na loo war a lijjanti sa kër. Xam nga dégg nga fi man mënumaa yóbbu nit àjjana, diggéewun kenn àjjana, loolu lépp ku ne sañ na ko. Loolu moom ku mu neex nga wax, awma dépasse, sañ na ko wax. Sama soxna dama cee tëlee, mënulu ma ko dara, yow la concerné. Lu ne waaye mën na ko, waaye góor néew fi moom moo duti wax. Loolu la kenn dul wax. Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Dem mu baax ma, Cheikh Ibrahima daa ma sa yónnee ci am masala mu ngi koy laaj. Sëñ Modou Dem ne ko ah, bu toon ci diine Cheikh Ibrahima de danaa ci bàyyi mbirum Cheikh Ibrahima. Mu ne ko ah, Modou Dem jàmbaar la. Waaye xoolal ni ñu xamee Cheikh Ibrahima, sañ-sañ bi lañ xam, sañ-sañ ba lañ xam, lam ca teg ci ngay xamee ne sañ-sañ ba lañ teg. Koo xam ne yaa nga cay laaj misaal ba mu neex la nga ne xanaa bu ma ràmmoon nangam ca néeg ndeyam, ràmmoon nangam ci néeg baayam, loolu wane ne sañ-sañ la, aw doxin lay jàngale. Kon fii jamono tollu léegi, ku jóg na Cheikh Ibra, ku jóg wax Cheikh Ibra nangam, te bari na ci ñooñ Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ngi leen di dimbale, te ñoom xam nañ ko, dañ ko mënta ngemee wax ci kaw nag. Xam naa fii ñoo xam ne bokkuñu sax ci yoon wi, te waxtu woo waxee ñu ne Cheikh Ibra, man ñoo ma waxal seen bopp ne Cheikh Ibra Fall nee na nikk sama loxo yëkkati ma ci kaw. Te loolu ki ko wax bokkul ci yoon wi. Te man dañuy bokkee jataay maa ngi moom, te mun bokkee jataay damay dégg muy wax Sidi Ibrahim, waaye après moom wax na ne gis na Cheikh Ibra téye loxoom nag, ma ne ko ah, xam naa ne xaw ma yow noo ko mën a firee de, ndax ginnaaw bokku ci mu yëkkati sa loxo, xam naa da lay junj rek na la feeg yaa ngi def nii di jëm ca kaw, waaye kenn laa aw tekkin daal la laaj. Ginnaaw am nga daraja jooju nag, am maqaama mu nar laa dimbale, del sax ci wax Cheikh Ibra Fall ak nii mu mel te bañ ko rus, sans complexe. Looloo tax fii jamono tollu léegi, muy jamono critiqué, jamonoy média, jamonoy werante, jamonoy xul, jamonoy wax, ku am li gën da koy wone. Yàlla xam na ne gis nga li Yàlla defal Serigne Touba, defal ko njabootu Cheikhul Khadim, kenn mënta am lu mel noonu baa nga gis ko, kenn mënu ko am. Kon ndaw ñii di door a ñëw, nouvelle génération bii, bu nu dara fab ni ko sëñ Moustapha doon waxee léegi, bu nu kenn dox suñu digganteeg liñ gëm. Ab murit day am fulla, bu ñuy wax nga toog di déglu, ay nopp déglu lay jariñ, mais pour ñu convaincre la moo war a jafe. Kiy wax bu waxee ba yeggal nga naan sa guuxu ko fa yëngal sa bopp na sëñ Tuubaa mu morom jaraw la ko Seex Rafal moo xam ne li ngay wax duggut. Loolu la murit di mel, yor wenn melo, yor jikkoy dóom, koo laal mu weex, lu la laal weex. Te waat naa ko ci Yàlla, ñi niy da gaa ñii ma gis li ñuy dagaase moom la ñuy encaissé. Ku leen gëm képp la nit kay bu mënta mu dayre wutub GIE wala association wala nangam ngir ku ca bindoo wala sopp ay soppe ngir ñu daje di la musal dara. Bokkul ak daayira boo xam ne dañuy sol bleu blanc baa ñu sol noir jaune, yaakaar Cheikh Bassirou Fall alxuraan ami daara di bay di ko jox di liggéey, bu leen di ñaanal muy dal li ñuy bëgg ñu di ko am. Loolu boo ko mënta am da ngay bëgg a ñëw ci biir rang gi bëgg koo dagg te kenn du la rang. Ku am lu wóor kenn waru la dawyee. Barki dem maa ngi ciy wax ak nitu àdduna mu ne li ma jaaxal mooy ñu bees ñii ñëw di fi woote, te ab préfet la de, mu ne ma ñu bees ñii bëgg a woote te espace lañ amul, maanaam espace fu ñu sapp li ñuy woote lañ amul, ndax fekk na ñun ñu gëm yi ñuy gëm ba noppi mënuñoo fexe ban bàyyi ñeen gëm, mënuñu ko fexe. Cheikh Ibrahima Fall même am na ñu ne ci yoon wi comprendre wuñ ko. Mas na am genn kilifa may wax ak moom ci Cheikh Ibrahima Fall, mu naa ma mbiram li ma jaaxale, ma ne ko sa moom dee ma gën a jaaxal ma. Mu ne ma man, ma ne ko ah, li ma jaaxal mooy yow dema woon ci géej gi, Mbàkke nga sant waaye dema woon ci géej gi, bindoo téere yi, yow defaroon, te ku la gis njimmi mbaxana sukkuraam ngay tof li nit ñi ñuy raayoo te li ñuy wax xamoo lu ko gën di xar baax daa am. Mu ne ma ah, moo ne gànn, ma ne ko moo li walaa ba lee nag, li walaa ba lii moo walaa ba lee, moom kay nan nangu lépp. Sëñ Tuubaa moom jàpp lépp baa ba lépp rek. Ah mais da ngeen am leen lu setantal diw bu ne woon Mbàkke ngi ñëw nii léegi ñëpp defaraat seenu toogin, dàll yi naaw, mbaxana yi naaw, ku ne làmb sama suut loo ko jox, te moom mii bindu tub téere, géej gi moom kenn ci kàbbaroon, liggéey yi ñëpp si kenn ko defoon. Waaye yow sant gi nga sant moom mu sant ko nga sant ko képp, gaa ñi lijjantiwul foo ko bokkee ak noo ko sant. Yow daal en tout cas moom nga rek seen nañ la naaw, boo santee nañu def, ku la tudd nu rey ko, ku la wax dara nu xas ko, ku la bañ nangam nangam. Loolu loo ko gën di xar baax amul seet na. Moo tax léegi-léeg ma dégg sëriñ bu ne nañ bàyyi waxtaane xar baax bi, loolu kay moom nañ bàyyi jëf xar baax ji, kon nañ bàyyi dem tool yi. Xar baax la jur jox la nga yóbbu ca daara ja, te ku mu waxal fi ne sa doom joo yóbbu ci daara ji fi ne moo lay gënal ñu ne ci kër gi. Sama sëriñ laa ko jox, sëñ bee ko diw, sëñ bi lay liggéeyal, sëñ bi nee na ma jàmbaar la.
Ne kooku ngay yaakaar, boo dee woon sax da ngay bëgg mujj ci yow, ndax negam ne ci sëñ bi. Te loola yaakaar jooju du tas, ndax Sëñ Tuubaa nee du ma tas yaakaar yi ku ma yaakaar. Loola tax ñu am complexe fi ne buñ toogee war a waxtaanee Sëñ Tuubaa nee na, xoolal dañuy daje war a waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall, naan nañ waxtaan ci économie. Léegi nag économie bi ñuy waxtaanee, li ci gën a garaaw, dañuy woy oustaz boo xam ne dañ koy jëli, bu noppee delloo. Benn moom amul wata bu mu ñëwee, amul bu mu delloo, kon jëndul gasoil, kooku économie suyeegu ci dara moom. Léegi nay lay jàngale, jàngale économie, nay lay jàngale moom, nay dong lay jàngale, ndax danaan bàyyi leen yàq gi, ku amagut lu muy yàq. Léegi li ñu war a jàngale mooy Cheikh Ibra Fall nan la mënoon a teniire, nan la mënoon a muñee, nan laa mën njàmbaaru mën a dëgër taxaw ci biir kër Sëñ Tuubaa, xuus ba bu nee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na jërëjëf Sëñ Tuubaa, na jaraw la ko Cheikh Ibra Fall. Fan la Cheikh Ibra jaar ba lii am? Ñu jàngal nit ñi jom ak ngor ak fit ak dëggu, loolu la ñu war a jàngal. Waaye ay pexe ki lijjanti bu ma ko jàngalee, ñun ñëpp dañuy def ne dóore tax mu jàll. Moo tax ci biir yoon wi ngay gis xaftaan bu rafet, maxtu mu baax, boroom amutum xëy, du liggéey, dóor rek ak lijjanti. Ñooñu nag saal buñ toog, kan ne ca saal ba lam bëgg la ñuy wax. Boo nee Cheikh Ibra Fall, ñu naan waaye dañ day daanu kan rek nag, waaye defe naa Sëñ Tuubaa waxewu ko woon noonu. Fekk 100 000 yi muy xaar ci waa ji ak 10 000 francs yi muy xaar ci waa ji tax. Nit day nangoo liggéey ngir mën a sàmm diineem, te yoon wi looloo ci bari. Amuñu lu ñuy def, ñu ci bari amuñu lu ñuy def, fasaale rek, ëskey rek. Sëñ Tuubaa mu moroom, xéewali sëñ bi du jeex. Ci yoon wi ngay gis ku ngeme risque bu toll ni amul lu mu yilif ba ne sëñ bi la ma teral, man sëñ bi ma teral. Buy nuyu sëtub Cheikh Ibrahima Fall, xàmmeewu ko boppam, cati baaraam lay joxe. Moo ne yëg gim ci yëg boppam mooy sëñ bi ñëpp la fi nekkal. Ah, ñëpp la fi nekkal, du ñëpp de, ñëpp a fi nekkal sëñ bi, mais sëñ bi daa am ñu fi nekkal. Sëñ bi pour ñëpp, maanaam noonu pour sëñ bi lañ, mais sëñ bi dafa am par, parce que xabar nga ko xam. Ña jënd ba mu jar ñooñaa moom. Fa saabixuuna saabixuun ulaika al muqarrabuun fa man tadaaraka, dañ koy dalaleem xel. Nga bëgg a bokk ca rangu njëkk ga ci yoon wi ngay gis fit wu toll ni bu ma fekkee woon jamonoy Cheikh Ibra, da ngay dégg ko wax, bu ma fekkee woon jamonoy Cheikh Ibra, te kenn sëriñ mboolem ku yab yoon wi yëbewu ko ci kër Cheikh Ibra Fall. Baye Fall ci silwise, Baye Fall ci dëggu, Baye Fall ci nungoo liggéey, Baye Fall ci njàmbaar, Baye Fall ci sàmm, Baye Fall ci fit, Baye Fall ci ngor. Waaye nag hôpital boo dem am na margu. Nii ñuy sikkale naan murit nangam, boo demee ci tijaan yi am na fu ñoo xam nañ mel bokkul ak sarti tijaan, xaadir yi am na ñu mel noonu nang. Hôpital boo dem am na margu. Booy dugg si ci hôpital bi nag yem ci kun teg ci chariot di puus jëmee ca margo bay denc, nga ne hôpital bi ku fi dugg dee, da ngaa daje ko war a dee, waaye am na ku génn di ñibbi koo xam ne fi la duggoon di faju. Booy wër murit wala ngay wër Baye Fall, ñëwal ci Baye Fall yi. Ki dugg si woon fii léegi di Cheikh Ndigal Fall, xool ko ci extérieur, xoolal ñeneen, xoolal toogin mii tey di seeti Cheikh Ibrahima Fall. Bu ne woon kaamil bi réer na léegi bala ñu ñibbi ci guddi gi bindu, buñ laajee sharia ñu tontu, buñ laajee nangam ñu tontu, ba noppi di boroomi juddu, di boroomi ngor, bëgg sukk ak raam, wane melo. Ñii ñoo jàngale nan la nit di mën a nekk ci àdduna pour dul àdduna jag. Président yeeg yëpp bu mënoon am lii am ko, mooy fexe ba kenn du la contre, loo santaane nu def. Loolu nag Yàlla ci biir Sëñ Tuubaa ak waa këram la ko def. Ruur mi ni ci biir nag mooy ñoo xam ne kenn xamul seen sëriñ. Man Baye Fall laa rek lay wax, Baye Fall baat boobu dong la waxoon naa ko fi daaw, man Baye Fall laa rek, men xamul fu mu bokk. Baye Fall it ku jóg bëgg koo doon, Sëñ Abdou Khoudous borom Daarul Muxti daa am ku ma sa jëlee ay tubaab bitim réew, ñëw na ko dañuy jébbulu, ñii nag ay Baye Fall la. Cheikh Abdou naa gën a gaaw, doona góob jullit bay doon murit yegg ci Baye Fall. Ah, gaaw ngeen. Ah, mais Baye Fall, Baye Fall xoola njullit, murit, Baye Fall. Da ngay Baye Fall dafa nekk ci catégorie gi gën a jafe. Da ngay nekk mu'min, muslim, muhsin, door a tudd murid. Léegi nekk mu'min, muslim, muhsin, murid, door a doon Baye Fall. Ab jullit gëm Yàlla, jëfe sa diine, di murid, nga nekk point boobu, door a ñëwaat nag doon ñeent yi ba noppi nag door a ñëw nekk Baye Fall. Moo tax Baye Fall moo gën ci profondeur ba, moo gën a jafe yegg. Man ngaa nekk jullit te doo doon murit, man ngaa doon murit te doo doon Baye Fall. Baye Fall nag boo ko doonee saanu jam lépp la, mooy rassembler nga yépp, yow yaay ki Yàlla bëgg ku ni mel, mooy Baye Fall. Kon du lu ñuy foyee ci mbedd, lenn lu la ci nit di war a xool. Adduna bi yegg foo xam ne nag dañuy tuuse ñëpp, tuuse Sëñ Tuuba, tuuse Cheikh Ibrahima Fall, Ndeysaan, murit gi ne cel léegi lu waay wax nangam nangam. Benn waay daf ma woo ci États-Unis, na ma gànna de, dégg naa ne ngay tontoo, mais dama bëggoon ngay sóoraale. Ma ne ko ñan lay sóoraale? Mu ne ma suñ bokk nang. Ma ne ko da nga ci am xarit? Mu ne waaw. Ma ne ko dama ci xamul kenn, man bay ci sóoraale xawma ci kenn. Te yow 20 at maa ngi wax, teraanga ju ne defal nañ ma ko, mosuma gis sa jot ñëw ci. Bu ma fi ma saa wax lu ñu may yedde, mosoo cee bokk. Kon bisub tey bii doo ma wax lu ma dégg. Yow jàppal sa waay rek ba ma ci li ma ne. Barki dem mu woowaat ma ne ma gànna neexul ba neexul nag, man damaa jàppoon ne yaay tooñ, waaye nekk noonu la ñuy tooñ. Ma ne ko yow daal yaa toll foofu, waaye man ba ma jógee laa xam li ma xam, man romb naa foofu. Sëñ Touba da ngay teel a comprendre ne gis nga maam maarama jur maam diw, maam diw ma jur maam diw, taxul a jariñu ci sëñ Touba. Bu doon tax a jariñ sëñ Touba, maam Mor Jaara moom sëñ Touba bokk soxna Jaara, bokk sëñ Mor Selis, maam Mor Jaara daal sukkuraam jébbal boppam sëñ Touba. Sëñ Touba li ñuy jariñoo ci moom mooy nii Cheikh Ibrahima Fall def jëf liggéey moo ko may li mam. Bu doon ne ku bokkul ak sëñ Touba doo am li ngay wut, kon kay sëñ Touba kon fan lañ ciy dox jëm? Fu ne waay sànni fa sëñ Touba aw xeer lekk ci àdduna bi. Yàgg nañ ci di wax ne di jël sax ay bayitam di ko changé. Gis naa fii ñu ne xaddil wiqaayatu sëñ diwa ko wax. Déedéet, xanaa dañoo fàtte ne boo demee ci Fatxul Fattaax fii Matxil Miftaax la bayit woowu nekk. Beneen bi nekk ci Futuxul Mukarram fii Matxil Mukarram. Waxi sëñ bi muy xaddil wiqaayatu rijli mujtaba min shawkati ma yudaha aqraba ak xaddi jaaltuhu turaba naxlihi yaa laytani laxidani bi fadlihi. Ci ñaari xasida yooyu la nekk, Fatul Fattaax fii Matxil Miftaax ak Futuxul Mukarram fii Matxil Mukarram. Ba ca toppi, sëñ Tuubaa doxalewul digganteem ak Rasulullah kenn, digganteem ak Yàlla ku du Rasulullah. Wasilati abuduhu almuxtaar sayidina huwa alladi man aba taqdimuhu xufida. Waxul ne kenn nit yaa may seere ne may xaadimu rasul, ndax Yàllaa ko jëkk a seere. Shahida lil baaqi bi anniyel xadim wa xidmati lil muntaqa bishrun yaduum. Madaliyel muxtaar asraran taduum wa maliki jaalani lahu alxadim farraxani al akramu tafrixan yaduum bi annani xiluhi burqali. Sëñ Tuubaa xam nga ñan ñoo koy seeral ne mooy xaadimu rasul? Nee na raqiba atid yashhadu li bisa raqibun wa atid fi kulli yawmin inna sil arsil majid. Sëñ Tuubaa ne waxtu wu nekk malaaka yi di raqiba atid dana dem fa Yàlla na ko Ahmadou Bamba mooy xaadimu rasul. Kon du ko seereel mbindeef ak njaboo tamit dénk ko Yàlla bind, Yàlla la ko dénk léppam, du ko xëpp Rasulullah. Jumlatu maali wal midaad wal qalam hadiyatun lil Mustafa bi niam juttu lahu al yawma bi ruuhi wal badan wa waladi walidayya fil alam. Ci biir kër sëñ Tuubaa ngay fekk mag muy naafila 100 rakk. Sëñ Daaru Asan Njaay mii ñu tudd bis bii, 100 rakk la sëñ Daaru daan naafila. Sëñ Daaru Asan Njaay moo waxoon ci làmmiñam ne kenn ku ne am na ñaari malaaka sa mbagg, mii di Munkir, mii di Raqib, mii di Atid. Sëñ Daaru nee na xaw ma malaaka mi bindu safaan mi, xaw ma dana ma bindalum yiwam déet, waaye mi bindub safaan du ko bind ndax du ma ko def. Maanaam assuré naa ne malaaka mi bind bakkaar du ma bindal bakkaar man Daaru Asan Njaay. Te loolu mel la. Sëñ Omar Diop keroog bi ko sëñ Tuubaa bi ba mu koy jot loog nuyoo, sëñ Daaru na ko balligh salaami ila jaarika alladi ismu fi'lu kismihi, jottalil ma sama nuyoo bi nag sa dëkkandoo jooju nga xam ne ni tur yu mel ni la jëf ji mel. Muy sëñ Daaru, maanaam Asan ji rafet ji mu rafet noonu tur wi rafete ni la jëf ji rafet. Te mag ñi noonu la ñuy raamale Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa daal amul lu manque, amul lu mu jëggaani. Sëñ Tuubaa yam la Yàlla may ay jagleem. Sëñ Modou Habib moom borom Daaru Muxti, borom Daaru baay, sëñ Modou Habib daawut julli, sëñ Tuubaa ko tere woon. Sëñ Habib, sëñ Modou Habib moom borom Daaru Muxti, am na bis mu ñëw ci jàkk ji di julli, sëñ Tuubaa gestu daal na xanaa daa am ku bàyyi lañ ko santoon, daal di gestu muy sëñ Modou Habib, mu ne ko demal ca lañ la tànnal. Lu tax loolu? Te maam Cerno 80 at yi manqué 4 weer la dund, ñaari yoon la ma sa tiim may ndox fay na ko, ku jëppul du ko jàkkaam doomam ji di sëñ Modou Habib nag. Ba noppi sëñ Tuubaa jël doomam jox ko soxna Maymuna Kubra, noppi digaloon ko luy mbirum sëñ Tuubaa ku ca bokkul da nga cay man. Moo tax sëñ Tuubaa moom gis nga ceeb bi neex na te su ko lekk gëmoo ko. Ak murit moom kenn du nu ko jàngal ku dutu murit, loolu la kenn warta jéem a déglu sax. Mais médecin, médecine, ku jàng médecin moo koy jàngale, politique, politicien moo koy jàngale. Waaye koo xam ne raw yi buum lañ la xame, nga toog di wax naan booy opéré, booy def nangam, ku ko jox sa koll mu rey la. Sëñ Tuubaa ku koy jàngale da nga koy dund, bokk ca, xam ko.
Bokk yi ku bëgg loo wax mën nga koo wax, ak bokk ngi fi, lu rafetame ngi mënees na ko waxtaane, mais sëñ Tuubaa mii daal ku ko bokkul mënoo ko wax. Mënoo ko wax kat, ndax la mu saf ka ko macce ko xam. La mu saf ka ko macce ko xam. Lii nag bu dee nax baax na. Xam naa ne xawma yomal xiyaam ne moom man, waaye àdduna moom wóor na ma ne moom sëñ Tuubaa moom du ci tas yaakaar yi kenn. Régler problème yi sëñ Tuubaa koy defee fii moom. Wa man raama min al baraya hadmi tabba, ku ma bëgg a gott torox fii la koy régler. Sëñ Góora Njaay ngi nii kat-kat la yor te du bay, demoo woon Europe, musle woon ndox, yoroy sunguf, jaayooy reen, taxaw na sëñ Tuubaa morom képp. Loolu nag moom adduna ji teel na ko réglé, situation fii la teel a réglé, amul fooy rek loo bëgg am, ma des naa romb lool. Fii adduna bi fii la tàmbalee, situation fii la tàmbalee réglé. Loolu moom la ñuy xool. Kon man maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Sëñ Mbakke, noo ngi sant bu baax Fall, di la gërëm, di la ñaanal bu baax a baax. Yàlla sunu borom yàggal leen te dëgëral leen bu baax a baax. Am nañ mbégte ci jataay bi lool. Waxtu wu ne maa ngi koy wax sëñ Xaadim, di ko wax it njaboot bi. Cheikh Ibrahima Fall moom ku ko bëgg yomb naa xam. Cheikh Ibrahima boo ko bëggee da ngay am xorom. Te ne koo dégg ku dul naan kafe, du jàng xasida, bëggul Cheikh Ibrahima. Du leer, du tàggoog stress, du lijjanti lu sotti. Da ngay dégg fu mu seetlu ñu ne ko yaakaar jigu la, fekk looloo ko waral. Damaa wax ba tey ne mot de passe bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Waat naa ko ci Yàlla ne ku ko di nga doo yegg, barke Xaadimu Rasuul. Boo bokkee ci biir yoon wi sax di sikki sàkk mbiram, boo doonul sëriñ sax da ngay soof. Code bi mooy Cheikh Ibrahima. Wax naa ko nit ñi ba tey, ku ko musul nag doo xam, waaye code bay Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikhul Xadim. Ku ko bëgg yëg dara de, ku ko bëgg it gis dara. Yàlla noonu Yàlla dimbale ci moom. Te bisab ngërëmam bi ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem ngërëmam loolu ba nun ñëpp nu am ngërëmul Sëriñ Touba. Sëñ Góora noo ngi sant sëñ Modou ay daag, sëñ Lamp ak jëwri ni muy doon yëkkati léegi. Sëñ Talla gërëm nañ bu baax waa kuréel. In qaala dayfun salaam inda baabika da may yaa di saafonte ak moom Cheikh bi Nam Fall. Benn bi ci jëkk, lan moo ne ci teral gan? Yonent bi lu mu jàngale? Akrimu dayfa ida ataakum man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Ku gëm Yàlla, gëm bis la dina teral ganam. Mu ne yow Cheikh Ibra, saa yu gan nee ci sa buntu assalaamu aleykum, may yaa di saafante ak moom. Waaye tataawalu kulluhum li nayli baaka da, te kenn jotul ci yeel, te kenn jotul ci yeel yaaram mi Nam Fall. Mboolem gaa yi yu xamtiku nañ ngir di la séentu ak bëgg laa jot yow Cheikh Ibra, waaye ak siwuñ sab yeel, yaa sut ñëpp yow Cheikh Ibra Fall. Gaa yaa ngi toqamtiku ngir bëgg laa jot ak bëgg laa séen. Nag xàmmee ñi xam Yàlla nag, ñi xam Yàlla laa waxal de, ñoo moom lii de la Cheikh Ibra Fall daan wax bu neen ndigal ñi defee ndigal a tax. Waaye bu may wax ña fekk yëf yi laa wax de, waxuma ñii de, gaa yii ne fii waxuma leen de, waxuma leen de. Mais yii may gis ci dëkk bi mbir ñuy wëndeelu nii bëgg a gëm Yàlla gi xam ne diine joo xam ne ci comportement lay tege, amul koo defar te kenn xamul ko la defar, nooy jiite? Ñoom seen boroom xam-xam yee ko waxoon, Abu Madiana al Maghribi ak Imamul Junaydi waxoon nañu loolu. Waxoon nañ ne sa waay boo bëggee yéeg ci garab gi te doo laal datt bi mënta sotti, wutil wasila. Wasila moo mënta ñàkk. Ñoom Imaamu Shafii da leen a dajji seen téere yi, boo xoolee am na fu ñu di taxdiiru a taxdir li inkaaril awliya. Man damaa xamul dañ ko du jàng, xamul lu leen dal. Waxta nag bët yi leer na waaye du gis, ka ca biir a koy gisal. Xol bu lëndëmee borom du xam. Te gaa ñi fa innaha la taamal absar walakinaha taamal qulub allati fi sudur. Kon mooy koo xam ne yow Cheikh Ibra Fall yaay ki nga xam ne may Yàlla yu rëy moo daje ci yow. Yaa di koo xam ne it moom la Yàlla may ay dameel di ko raamal di ko sukkal, maanaam nit ñoo xam ne ay nit yi maanaa lañ, di ay soxna yu mu dëkkoo, te kenn ku ci nekk borom cër yoo xam ne démb ca démb seeni maam dañ doon yilifi. Waaye wa kullu man qad raa maa qad unilta yakun di roy tax di xam ne du yow yaa rabbi dam Fall. Ku gis li nga am xam na ne du la def moroom, la muy jéem mooy roy.
Am na ko sëñ Tuubaa masa wax ne ko ana loo bëgg ma defal la ko? Sëñ bi da ko wax ne ko ana loo bëgg ma defal la ko? Mu ne dënn ba yàgg, mu ne ko xanaa mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Tuubaa na war mën ko ginnaaw na ko fadlu na, fadlu na, fadlu na, mooy fadlu mel ni Cheikh Ibrahima mënut am. Kenn mënut attan dimension bu toll noonu di ko dëkkoo ci Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ku ñuy wax Sërif Moulay Abdul Xaadir Jaylaani Aydara moo ma waxoon lii may bëgg nag, te ñëwoon na fii ma introsé ko, mu yor 10 millions, mu teg ne ku mën a indi fu Xaadimu Rasul nekk ci alxuraan ma jox la ko. Ñu def ko ay jataay. Dem naa ba fekk ko dëkkam bu ñuy wax Jululu ngir topp ko ci gëstu yooyu. Mu ne ma xanaa xamu Sénégal coow li li muy bari bari, xetu takk ndeeru Sëñ Tuubaa moo fi jaar, xetu takk ndeer bi. Waaye takk ndeer bi sax jaaru fi, xetu takk ndeer bi rek moo fi jaar. Moo andi li ngay gis lépp. Daan na ma nag awliyaa yëpp moom Sëriñ Moulay Abdul Qadir Jaylaani Aydara moo ma ko wax, te bu yëggul rek la ma mujj woo téléphone. Moo ma wax ne ma moo leen awliyaa yi bu ñu yéegee jëm ci seen borom ci mbiccum Cheikh Ibrahima Fall la ñuy lank. Sërif moo ma wax loolu, te maa ngi fii ak cachet yi enregistré woon naa ko ak Lamp Fall. Dem naa ba jululu fekk ko fa. Kon ñi yàlla may cër yooyu xam nañ dayoo bi yàlla jox Cheikh Ibrahima Fall. Mu di koo xam ne it wala yudanika fi hada al ata ahadun, buur yàlla moo la ko may yaaram bi naam Fall. May yii nga am yow Cheikh Ibra, kenn du ci gam-gam la di ci jéem a dendandoo ak yow, yàllaa la ko jox, yàllaa la ko jox. Waaye ku lay sikki sàkk rek na mus ta xool ba xam ki nga doon. Mu ne innal wufuuda jamian waaqifiina ataw di déglu tey say ndigal yaaram bi naam Fall. Wala yuxaalifu amra man amarta fahum, ñooy jaam yu dul daw du yokkat Cheikh bi naam Fall. Loolu ñu mel ak melo yu rëy yi ko suñu borom jagleel ak doxin yu rëy yi mu am ak jëf yu rëy yi ko suñu borom di jagleel, loolu lay indi. Kon ba tey yaa di koo xam ne it gaa ñu baax ñi, mboolem gaa yu tar yu dëgër yi, ku ca mas a song jëm ci yow it, yow Cheikh Ibra yaa dénn ñépp daan, waaye kenn mësulaa jot caw melo. Xooloo min ataayika aw la u damil ataw di daw di raam ba fi yow yaram bi naam Fall. Cheikh Ibra du n'importe qui moo ko topp, mooy koo xam ne ñi nga xam ne tey boo leen doon tudd da nga leen di tudd ci melo yi gën a rëy, di leen tudd ci melo yi gën a mat, yooyu nga koy fekk. Waaye awlaadu gërmi abidun anda bayti gaddaa, ñi nga xam ne ay gërmi la ñu woon it bu ñu ñëwee ay jaam la ñu nekk sa buntu yow Cheikh Ibra Fall. Kon Cheikh Ibra ña gën a noobale doon boroomi cër seeni maam tey bari na ñoo xam ne ñi ngi contexte Cheikh Ibra Fall, ña daan raamal Cheikh Ibra ñooña ñoo yilifoon seeni maam. Bari na koo xam ne tey boo ko gisoon ñu andi maamam ba muy dee xeet xeeti loxoom buum yuñ ko yee ca nekkoon, ña la yilifoon nag ñooñee sa maam yooyee ñoom ñoo daan raamal Cheikh Ibrahima Fall. Yaay koo xam ne it ku gis li nga am ci ay melo la muy def mooy jóg di la roy, waaye du fas yéene juyoo wenn melo. Ay mbooloo yuy ñëw taxaw fi sa bunt, innal wufuuda jamian waaqifina ataw di déglu tey say ndigal yaaram bi naam Fall. Ay mbooloo, ay kuréel yu bari ñooy taxaw di déglu sa ndigal, te kenn du juuyoog ndigal loo digle. Xoola wala yuxaalifu amran man amarta fahum, kenn koo xam ne Cheikh Ibra na nga juyoog moom du am. Mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ko rek ne Ibra Fall bu ma xëyoon bàyyi it ñi mu àndal duñ ko baax. Loolu lan nga ko mën a dégg ca maanaam mooy kon li muy wut da koo jënd ba mu jar mu am ko moom Cheikh Ibrahima Fall ci digganteem ak Serigne Touba. Moo tax Serigne Ibrahima Bousso moom mbir kilaan ba muy génn àdduna dem ba nga xam ne waxatut, baat bi mujj bind ci suuf la ne kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la sëñ Ibrahima Bousso bind, mel leen nekk leen ni ki ni Cheikh Ibrahima Fall meloon, nekk leen ni ki Cheikh Ibrahima Fall ci melo woowu ak doxin wu rëy woowu. Am na ku ñuy wax sëñ Mor Diouf Jatti. Sëñ Mor Diouf Jatti ci ñi jaayante woon Mbakke Kajoor ci la bokk. 90 91 bokk na ci ñi sëñ Tuubaa jëkk a gërëm wàcce leen ci bi sëñ Baara ganee jamono. Dafa am bis sëñ Tuubaa yónni sëñ Mor Diouf Jatti. Sëñ Mor Diouf génn dajeeg Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall na ko kaay ma yónni la Mor Diouf Jatti. Sëñ Mor Diouf Dem doxi yónnee nag Cheikh Ibrahima Fall ba noppi door a dem doxi yónnee sëñ Tuubaa bi. Bi mu ñëwee, sëñ bi ne ko: "Yow de moor yàgg nga." Mu ne ko: "Cheikh Ibrahima Fall ma yónni woon." Sëñ Tuubaa ne ko: "Baa dem nga?" Dégg nga ko, Cheikh Ibrahima Fall ma yónni woon. Mu ne ko: "Baa dem nga?" Mu ne ko: "Waaw, damaa dem ma ñëw door a dox." Mu ne ko: "Ibra Fall da noonu lay def, ndab lu ma duy mu bëgg ko këpp, ndab lu ma duy." Nga xam ne kenn du dangaalu ci wetu Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax mosoo dégg menn mag muñ ne la nee na ci keppaaru sëñ Tuubaa contre Cheikh Ibra Fall, doyee dal Cheikh Ibra Fall yëpp Cheikh Ibrahima Fall ba léegi barke bi tisaaroo ci kër sëñ Tuubaa di dox ci këram, mosoo ko dégg. Koo mas a dégg ñu ne feeroo na ak Cheikh Ibra Fall, lum ne la xañ naa la ko, ñàkk nga ko. Lum la mas a xañ loolu, nit ñi ay gëstukat lañ, xam na. Koo mas a dégg ñu ne la contexte ne Cheikh Ibra Fall dal ci kawam, mbir xew, am na lu xewaat ca moom. Loolu cëram bu rëy la ko Yàlla jagleel. Ñim gisul seeni ndab, ah, dana néew ci ndab yu mat yooyu ci digganteem ak Serigne Touba. Loo xam ne it wa anta ajwadu aqran zamani maa deful werante ci lii yaaram bi naam Fall, mbooleem ñoñ jamono, mbooleem xërnu yi, siècle yi, yaa ci gën a tabe yow Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam tabe ba tabe jeex nag, dañuy wax ne tabe ci sa bakkan ak sa daraja ci raw. Cheikh Ibrahima Fall dafa tabe ci darajaam, te ni meloon ci sëñ bi la mel ci bokkam. Sëñ Mbàkke Bousso mas naa ñëw njaareem di indi addi sëñ Tuba. Cheikh Ibrahima Fall seen Cheikh Ibrahima Fall di indi addi, gis sëñ Mbàkke Bousso jël ko jox ko ne ko am ndax yaay mbokkam. Xoola woowu jàngale ak melo yooyu muy jàngale. Moo tax defe naa marché boobu sëñ Moulay Bousso def ci moom, bu ko gën a yéeme, gën koo fees, jafe na ca tàmbale ci xat bàyyi ak Cheikh boobu sëñ Moulay moo ko defoon di ca jàngale Cheikh Ibrahima Fall ak position bi mu amoon ak nim nose li tasaaroo woon ak lu waroon a yàqu lu ne ni mu ko defaree. Te yàggees na ko woon wane lu yoon. Cheikh Ibrahima Fall yàggees na ko wax yone lu yoon, ndax mooy kii wane yoon, ndax mooy babul muridin. Loolu sëñ bi daf ko nangul. Waaye ahlul xawaayiji jaa'u laazimina bu ko fi yow ku del si day ree Cheikh bi naam Fall. Loolu kon jikko yonente bi la, mushkil li shakin bishrun li bakin. Bari waa na ko bu daan ñëw ci buy ñëw ci Cheikh Ibra, yitte da koy gën di wet gu ne, bu ak see rongoñe day toq toqi ndax jaaxle ak fu muy fajoo. Nee na buy génn ëttub Cheikh Ibra Fall ba day ree, faj goo ko Cheikh Ibra Fall faj. Loolu li sëñ mu lay indi woon na ko ca wayam wa, nee na ana kan mooy dimbaliti jirim yi, way ñàkk yi ku leen di taxawooti, way néew doole yi ku leen di wettileeti, ana kuy ñoddeeti nit ñi tàbbal ci yoon wi, kuy tax xidma di wéy. Loolu la sëñ mu lay waxoon keroog bi Cheikh Ibra Fall faddoo, mu ne ana kuy waneete lu mel noonu. Yaay koo xam ne yow Cheikh Ibra Fall kon lakal wilaayatu baynana zahira, sag wàlli yooyu jëkk a feeñ yaaram bi nam Fall. Te kat loo gis ci moom wilaaya ge ko raw, wilaaya Cheikh Ibra Fall gaa yi xam nañ ko de. Kum masa wax bankal sa tànk nga dëgër bopp, ni ko sëñ Cheikh Ndigal doon waxee léegi, bu nee law xët fuuf na la jakk dukk dukk sànni ca bitti na doom ñàkk a xam. Bu del see guddi jot nga defaru ba jekk, lal sa der neuf yi de, yor sa péri kurus di rotal ngir ne naa jéem a dem ca kaw dégraté Cheikh Ibra Fall. Asamaan soo jukko rom fa nga koy fekk mu laal la laal yu raw yi mu la laal yoon suuf, boo del see xam ne mooy waaj. Boo leen dajee sag doq da ngay naan sëgg na cell. Yooyu la boole woon ak wilaayam jiitu moo leen ku mas a dajal fi suuf.
Ci biir Yàlla yi durus Qur'aan yi Cheikh Ibra yaa ma di.
Kon ak wilaaya moom defe naa comme kenn mënta seen wilaaya gu toll ni wilaaya gi Yàlla defal Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu làqu lu sori lees xamul nga xam fa mu nekk, loolu tegtal la ci wilaaya gi ak rëy gi. Te trouvé na sëriñ bi la sëñ Tuubaa waxoon rek ne sama bu ma kenn doon xam sama jëkk Ibra Fall xam ma, waaye bu ma kenn doon xam sama mujjit Issa Diène xam ma. Kon ahlul balaagati wal ash'ari qaatiba mosuñu fee wax lu mel ni Cheikh bi naam Fall, hum yamdaxuuna faqat lakinnahum jahilu. Yées nañ lii ma wax yaaram bi naam Fall, kenn mësta wax lu toll ni lii ma la wax. Ñiy tagg réere nañ sax lu mel nii ba indi ko ci Cheikh bi Fall. Waaye xat fuqta Haaruna fi juudin wa fi karamin, sa maas gi tey yaa ci sut yaaram bi naam Fall, yaa raw Haaruna ci ak tab ak tedd nga, sa maas gi yaa ci jiitu yow Cheikh Ibrahima Fall, yaa ci raw, sa maas gi yaa ci raw. Law yamdaxu shu'ara kullul kiraami maa ma way le man yaa ma saf yaaram bi naam Fall. Bu fekkoon ne waykat yépp dañoo jóg di way gaañu baax ña, man ma jóg yow di la way yow Cheikh Ibrahima Fall, Lu tax ma di la way mooy yaay ki ma saf. Kon loolu la jàngale. Te noonu mu meloon, ñi bokk ak Serigne Touba ñépp noonu lañ meloon ci moom, njabootu Serigne Touba gépp noonu lañ meloon. Lu tàmbalee Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, buñ la doon wax digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall, Alaaji Fallu Mbakke doy na ca misaal, koo xam ne dalay tudde ab sooroor, yemu ca, boo demee ci biir këram fekk fa Cheikh Ibrahima Fall, doy na misaal. Te boo wëree ci biir kër Sëñ Touba noonu lay mel. Kenn ku nekk Serigne Saliou Mbacké mu baax mi nga xam ne foo mas a tudd Cheikh Ibrahima Fall ay xéewalam daanu ci dënnam, ngir warmaal ko ak xam kim doon ak waggar ko ak cër bu rëy bi ko Yàlla jagleel, kenn ku nekk nangu ko. Loola it moo tax boo seetee biir mag ñim bokkaloon Sëñ Touba, Sëñ Ahmadou Fadiama Ñang daana wax ne ku dul Cheikh Ibrahima Fall karayu bopp lañ nuroo. Kon ñépp nangu looñ nañ ko ak jiitoom ak cër ko Yàlla jagleel. Mayu Yàlla nag te sañ-sañ la am ci boroomam, Yàlla ko ko jagleel. Sëñ Tuubaa nangul ko mbiram, bokk na ci ñi xam nga bis bi def muy ngërëm li mu ko njëkk a gërëm. Defe naa 1927 gaaw dimanche, gaaw bi dimanche yi Sëñ Tuubaa fatoo altine ja ba nim ñibbisee Tuubaa, gaaw boobee bokk na ci ñi Sëñ Tuubaa mujj a gërëmaat Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne woolu na ko ba mu ñëw, ñetti baat la ko: Ibra Fall gërëm naa la, Ibra Fall gërëm naa la, Ibra Fall gërëm naa la. Kon wan ko meloy gërëm ko ci doxe ñu nekk Cheikh Ibra Fall yayoo. Kon nag loolu day wane ne doxin woowu ko Yàlla jagleel may ko ko. Waxoon naa daal ne yàkkub jàmboor ku ci sa biir daw da nga waane rek. Cheikh Ibra Fall ku ne am na loo war a lijjanti sa kër. Xam nga dégg nga fi man mënumaa yóbbu nit àjjana, diggéewun kenn àjjana, loolu lépp ku ne sañ na ko. Loolu moom ku mu neex nga wax, awma dépasse sañ na ko wax. Sama soxna dama cee tëlee, mënulu ma ko dara, yow la concerné, lu ne waaye mën na ko wax, waaye góor néew fi moom moo du ci wax. Loolu la kenn dul wax. Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Dem mu baax ma, Cheikh Ibra daa ma sa yónnee ci am masala mu ngi koy laaj. Sëñ Modou Dem ne ko ah bu toon ci diine Cheikh Ibra de danaa ci, waaye mbirum Cheikh Ibra mu ne ko ah Modou Dem jàmbaar la. Waaye xoolal ni ñu xamee Cheikh Ibra, sañ-sañ bi lañ xam, sañ-sañ ba lañ xam, lam ca teg ci ngay xamee ne sañ-sañ ba lañ teg. Koo xam ne yaa nga cay laaj misaal ba mu neex la nga ne xanaa bu ma ràmmoon nangam ca néeg ndeyam, ràmmoon nangam ci néeg baayam, loolu wane ne sañ-sañ la, aw doxin lay jàngale. Kon fii jamono tollu léegi, ku jóg na Cheikh Ibra, ku jóg wax Cheikh Ibra nang, te bari na ñooñ Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ngi leen di dimbale, te ñoom xam nañ ko, dañ ko mënta ngemee wax ci kaw nag. Xam naa fii ñoo xam ne bokkuñu sax ci yoon wi, te waxtu woo waxee ñu ne Cheikh Ibra, man ñoo ma waxal seen bopp ne Cheikh Ibra Fall nee na nikk sama loxo yëkkati ma ci kaw. Te loolu ki ko wax bokkul ci yoon wi. Te man dañuy bokkee jataay maa ngi moom, te mun bokkee jataay damay dégg muy wax Sidi Ibrahim, waaye après moom wax na ne gis na Cheikh Ibra téye loxoom nag, ma ne ko ah xam naa ne xaw ma yow noo ko mën a firee de, ndax ginnaaw bokku ci mu yëkkati sa loxo, xam naa da lay junj rek na la feeg yaa ngi def nii di jëm ca kaw, waaye kenn laa aw tekkin daal la laaj. Ginnaaw am nga daraja jooju nag, am maqaama mu nar laa dimbale, del sax ci wax Cheikh Ibra Fall ak nii mu mel te bañ ko rus, sans complexe. Looloo tax fii jamono tollu léegi, muy jamonoy critiquer, jamonoy média, jamonoy werante, jamonoy xul, jamonoy wax, ku am li gën da koy wone. Yàlla xam na ne gis nga li Yàlla Serigne Touba defal ko njabootu Cheikhul Khadim, kenn mënta am lu mel noonu baa nga gis ko, kenn mënu ko am. Kon ndaw ñii di door a ñëw, nouvelle génération bii, bu nu dara fab, ni ko sëñ Moustapha doon waxee léegi, bu nu kenn dox suñu digganteeg liñ gëm. Ab murit day am fulla, bu ñuy wax nga toog di déglu, ay nopp déglu lay jariñ, mais pour ñu convaincre la moo war a jafe. Kiy wax bu waxee ba yeggal nga naan sa guuxu ko fa yëngal sa bopp na sëñ Tuubaa mu morom jaraw la ko Seex Rafal moo xam ne li ngay wax duggut. Loolu la murit di mel, yor wenn melo, yor jikkoy dóom, koo laal mu weex, lu la laal weex. Te waat naa ko ci Yàlla, ñi ni da gaa ñii ma gis li ñuy dagaase moom la ñuy encaissé. Ku leen gëm képp la nit kay bu mënta mu dayre wutub GIE wala association wala nangam ngir ku ca bindoo wala sopp ay soppe ngir ñu daje di la musal dara, bokkule daayira boo xam ne dañuy sol bleu blanc baa ñu sol noir jaune.
Yaakaar Cheikh Bachirou Fall alxuraan ami daara di bàyyi di ko jox di liggéey bu leen di ñaanal muy dal li ñuy bëgg ñu di ko am. Loolu boo ko mënta am da ngay bëgg a ñëw ci biir rang gi bëgg koo dagg te kenn du la rang. Ku am lu wóor kenn waru la daw yee. Barki dem maa ngi ciy wax ak nitu àdduna mu ne li ma jaaxal mooy ñu bees ñii ñëw di fi woote te ab préfet la de, mu ne ma ñu bees ñii bëgg a woote te espace lañ amul, maanaam espace fu ñu samp li ñuy woote lañ amul, ndax fekk na ñun ñu gëm ñi ñuy gëm ba noppi mënuñoo fexe ban bàyyi ñeen gëm, mënuñu ko fexe. Cheikh Ibrahima Fall même am na ñu ne ci yoon wi comprendre wuñ ko. Ma sam genn kilifa may wax ak moom ci Cheikh Ibrahima Fall, mu naa ma mbiram ni ma jaaxale, ma ne ko so moom dee ma gën a jaaxal man. Mu ne ma man, ma ne ko ah li ma jaaxal mooy yow dema woon ci géej gi, Mbàkke nga sant waaye dema woon ci géej gi, bindoo téere yi, yow defaroon te ku la gis jëmmi mbaxana sukkuraam ngay tof li nit ñi ñuy raayoo te li ñuy wax xamoo lu ko gën di xar baax daa am. Mu ne ma ah moo ne gànn, ma ne ko moo li walaa ba lee nag, li walaa ba lii moo walaa ba lee, moom kay nan nangu lépp. Sëñ Tuubaa moom jàpp lépp baaba lépp rek. Ah mais lu mais da ngeen am leen lu setantal diw bu ne woon Mbàkke ngi ñëw nii léegi ñëpp defaraat seenu toogin, dàll yi naaw, mbaxana yi naaw, ku ne làmb sama suut loo ko jox, te moom mii bindu tub téere. Géej gi moom kenn ci kàbbaroon, liggéey yi ñëpp si kenn ko defoon. Waaye yow sant gi nga sant moom mu sant ko nga sant ko képp, gaa ñi lijjanti wun foo ko bokkee ak noo ko sant. Yow da en tout cas moom nga rek seen nañ la naaw, boo santee nañu def, ku la tudd nu rey ko, ku la wax dara nu xas ko, ku la bañ nangam nangam. Loolu loo ko gën di xar baax amul seet na. Moo tax léegi-léeg ma dégg sëriñ bu ne nañ bàyyi waxtaane xar baax bi, loolu kay moom nañ bàyyi jëf xar baax ji, kon nañ bàyyi dem tool yi. Xar baax la jur jox la nga yóbbu ca daara ja, te ku mu waxal fi ne sa doom joo yóbbu ci daara ji fi ne moo lay gënal ñu ne ci kër gi. Sama sëriñ laa ko jox, sëñ bee ko diw, sëñ bi lay liggéeyal, sëñ bi nee na ma jàmbaar la fi ne, kooku ngay yaakaar boo dee woon sax da ngay bëgg mujj ci yow ndax negam ne ci sëñ bi, te loola yaakaar jooju du tas, ndax Sëñ Tuubaa nee na du ma tas yaakaar yi ku ma yaakaar. Loola tax ñu am complexe fi ne buñ toogee war a waxtaanee Sëñ Tuubaa nee na xoolal dañuy daje war a waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall, naan nañ waxtaan ci économie. Léegi nag économie bi ñuy waxtaanee li ci gën a garaaw, dañuy woy oustaz boo xam ne dañ koy jëli bu noppee delloo benn, moom amul wata bu mu ñëwee, amul bu mu delloo, kon jëndul gasoil, kooku économie suyee gu ci dara moom. Léegi nay lay jàngale, jàngale économie nay lay jàngale moom, nay dong lay jàngale, ndax danaan bàyyi leen yàq gi ku amagut lu yàq. Léegi li ñu war a jàngale mooy Cheikh Ibrahima Fall nan la mënoon a teniire, nan la mënoon a muñee, nan laa mën njàmbaaru mën a dëgër taxaw ci biir kër Sëñ Tuubaa xuus ba bu nee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah na jërëjëf Sëñ Tuubaa na jaraw la ko Cheikh Ibrahima Fall. Fan la Cheikh Ibrahima jaar ba lii am? Ñu jàngal nit ñi jom ak ngor aku fit ak dëggu, loolu lañ ñu war a jàngal. Waaye ay pexe ki lijjanti bu ma ko jàngalee ñun ñëpp dañuy defe ne dóoree tax mu jàll. Moo tax ci biir yoon wi ngay gis xaftaan bu rafet, maxtu mu baax, boroom amutum xëy, du liggéey, dóoru rek ak lijjanti. Ñooñu nag saal buñ toog kan ne ca saal ba la mu bëgg la ñuy wax. Boo nee Cheikh Ibrahima Fall ñu naa gars yi dañ di daanu kat rek nag, waaye defe naa Sëñ Tuubaa waxewu ko woon noonu. Fekk 100 000 yi muy xaar ci waa ji ak 10 000 francs yi muy xaar ci waa ji tax. Nit day nangoo liggéey ngir mën a sàmm diineem, te yoon wi looloo ci bari. Amuñu lu ñuy def, ñu ci bari amuñu lu ñuy def, fasaale rek, ëskey rek. Sëñ Tuubaa mu moroom xéewali sëñ bi du jeex. Ci yoon wi ngay gis ku ñeme risque bu toll ni amul lu mu yilif ba noppi ne sëñ bi dama teral, man sëñ bi ma teral. Buy nuyu sëtub Cheikh Ibrahima Fall xàmmeewu ko boppam, cati baaraam lay joxe. Moo ne yëg gim ci yëg boppam mooy sëñ bi ñëpp la fi nekkal. Ah, ñëpp la fi nekkal, du ñëpp de, ñëpp a fi nekkal sëñ bi, mais sëñ bi daa am ñu fi nekkal. Sëñ bi pour ñëpp, maanaam noonu pour sëñ bi lañ, mais sëñ bi dafa am par, parce que xabar nga ko xam ña jënd ba mu jar ñooñaa moom. Wa saabiquuna saabiquun ulayka al muqarrabuun wa man tadaaraka, dañ koy dalaleem xel. Nga bëgg a bokk ca ran gu njëkk gi ci yoon wi ngay gis fit wu toll ni bu ma fekkee woon jamonoy Cheikh Ibra, da ngay dégg ko wax bu ma fekkee woon jamonoy Cheikh Ibra, te kenn xamul sa sëriñ. Mboolem ku yab yoon wi yëbewu ko ci kër Cheikh Ibra Fall. Baay Fall ci service, Baay Fall ci dëggu, Baay Fall ci nangoo liggéey, Baay Fall ci njàmbaar, Baay Fall ci sàmm, Baay Fall ci fit, Baay Fall ci ngor. Waaye nag hôpital boo dem am na margu nii ñu sikkale naan murit nangam, boo demee ci tijaan yi am na fa ñoo xam nañ mel bokkul ak sàtt tijaan, xaadir yi am na ñu mel noonu nang. Hôpital boo dem am na margo, booy dugg si ci hôpital bi nag yem ci kun teg ci chariot di puus jëmee ca margo bay denc, nga ne hôpital bi ku fi dugg dee da ngaa daje ko war a dee, waaye am na ku génn di ñibbi.
Foo xam ne fi la duggoon di faju. Booy wër murit wala ngay wër Baay Faal, ñëwal ci Baay Faal yi. Ki dugg si woon fii léegi di Cheikh Ndigal Fall, xool ko ci extérieur, xoolal ñeneen, xoolal toogin wii tey di seeti Cheikh Ibrahima Fall. Bu ne woon kaamil bi réer na léegi, bala ñu ñibbi ci guddi gi bind. Buñ laajee sharia ñu tontu, buñ laajee nangam ñu tontu, ba noppi di boroomi juddu, di boroomi ngor, bëgg sukk ak raam, wane melo. Ñii ñoo jàngale nan la nit di mën a nekk ci àdduna pour dund àdduna jag. Président yeeg yëpp bu mënoon am lii am ko, mooy fexe ba kenn du la contre, loo santaane nu def. Loolu nag Yàlla ci biir Sëñ Tuubaa ak waa këram la ko def. Ruur mi ni ci biir nag mooy ñoo xam ne kenn xamul seen sëriñ. Man Baye Fall laa rek lay wax. Baye Fall baat boobu dong la waxoon naa ko fi daaw. Man Baye Fall laa rek, men xamul fu mu bokk. Baye Fall it ku jóg bëgg koo doon. Sëñ Abdou Khoudous borom Daarul Muxti daa am ku ma sa jële ay tubaab bitim réew, ñëw na ko dañuy jébbalu, ñii nag ay Baye Fall la. Cheikh Abdou naa gën a gaaw doona góob jullit bay doon murit yegg ci Baye Fall. Ah, gaaw ngeen. Ah, mais Baye Fall, Baye Fall, xoola njullit, murit, Baye Fall. Da ngay Baye Fall dafa nekk ci catégorie gi gën a jafe. Da ngay nekk mu'min, muslim, muhsin, door a tudd murid. Léegi nekk mu'min, muslim, muhsin, murid, door a doon Baye Fall. Ab jullit gëm Yàlla, jëfe sa diine, di murid, nga nekk point boobu, door a ñëwaat nag doon ñeent yi ba noppi nag door a ñëw nekk Baye Fall. Moo tax Baye Fall moo gën ci profondeur ba, moo gën a jafe yegg. Man ngaa nekk jullit te doo doon murid, man ngaa doon murid te doo doon Baye Fall. Baye Fall nag boo ko doonee saanu jam lépp la, mooy rassembler nga yépp. Yow yaay ki Yàlla bëgg ku ni mel, mooy Baye Fall. Kon du lu ñuy foyee ci mbedd, lenn lu la ci nit di war a xool. Adduna bi yegg foo xam ne nag dañuy touché ñëpp, touché Sëñ Touba, touché Cheikh Ibrahima Fall. Ndeysaan, murid gi ne cel léegi lu waay wax nangam nangam. Benn waay daf ma woo ci États-Unis, na ma gànna de, dégg naa ne ngay tontoo, mais dama bëggoon ngay sóoraale. Ma ne ko ñan lay sóoraale? Mu ne ma suñ bokk nang. Ma ne ko da nga ci am xarit? Mu ne waaw. Ma ne ko dama ci xamul kenn, man bay ci sóoraale xawma ci kenn. Te yow 20 at maa ngi wax, teraanga ju ne defal nañ ma ko, musuma gis sa jot ñëw ci. Bu ma fi ma saa wax lu ñu may yedde, mosoo cee bokk. Kon bisub tey bii doo ma wax lu ma dégg. Yow jàppal sa waay rek ba ma ci li ma ne. Barki dem mu woowaat ma ne ma gànna neexul ba neexul nag, man damaa jàppoon ne yaay tooñ, waaye nekk noonu la ñuy tooñ. Ma ne ko yow daal yaa toll foofu, waaye man ba ma jógee laa xam li ma xam, man romb naa foofu. Sëñ Tuuba da ngay teel a comprendre ne gis nga maam maarama jur maam diw, maam diw ma jur maam diw, taxul a jariñu ci Sëñ Tuuba. Bu doon tax a jariñ Sëñ Tuuba, maam Mor Jaara moom Sëñ Tuuba bokk soxna Jaara, bokk sëñ Mor Selis, maam Mor Jaara daal sukkuraam jébbal boppam Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba li ñuy jariñoo ci moom mooy nii Cheikh Ibrahima Fall def, jëf, liggéey moo ko may li mam. Bu doon ne ku bokkul ak Sëñ Tuuba doo am li ngay wut, kon kay Sëñ Tuuba kon fan lañ ciy dox jëm? Fu ne waay sànni fa Sëñ Tuuba aw xeer lay ci àdduna bi. Egg nañ ci di wax ne di jël sax ay bayitam di ko changé. Gis naa fii ñu ne xaddil wiqaayatu sëñ diwa ko wax. Déedéet, xanaa dañoo fàtte ne boo demee ci Fatxul Fattaax fii Matxil Miftaax la bayit woowu nekk. Beneen bi nekk ci Futuxul Mukarram fii Matxil Mukarram. Waxi sëñ bi muy xaddil wiqaayatu li rijli mujtaba min shawkati ma yudaha aqraba ak xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi. Ci ñaari xasida yooyu la nekk, Fathul Fattaax fii Matxil Miftaax ak Futuxul Mukarram fii Matxil Mukarram. Ba ca toppit, Sëñ Tuubaa doxalewul digganteem ak Rasulullaay kenn, digganteem ak Yàlla ku du Rasulullaay. Wasilati abuduhu almuxtaar sayidina huwa alladi man aba taqdimuhu xufida. Waxul ne kenn nit yaa may seere ne may xaadimu rasul, ndax Yàllaa ko jëkk a seere. Shahida lil baaqi bi anniya al xadim wa xidmati lil muntaqa bishrun yaduum. Madali al muxtaar asraran taduum wa maliki jaalani lahu al xadim farraxani al akramu tafrixan yaduum bi annani qiluhi murqali. Sëñ Tuubaa xam nga ñan ñoo koy seeral ne mooy xaadimu rasul? Nee na raqiba atid yashhadu li bisa raqibun wa atid fi kulli yawmin illa sil arsil majid. Sëñ Tuubaa ne waxtu wu nekk malaaka yi di raqiba atid dana dem fa Yàlla na ko Ahmadou Bamba mooy xaadimu rasul. Kon du ko seereel mbindeef ak njaboo tamit dénk ko Yàlla bind, Yàlla la ko dénk léppam, du ko xëpp rasulaay. Jumlatu maali wal midaad wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi niam juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan wa waladi walidayya fil alam. Ci biir kër Sëñ Tuubaa ngay fekk mag muy naafila 100 rakk. Sëñ Daaru Asan Njaay mii ñu tudd bis bii, 100 rakk la sëñ Daaru daan naafila.
Sëñ Daaru Asan Njaay moo waxoon ci làmmiñam ne kenn ku ne am na ñaari malaaka sa mbagg, mii di munkir, mii di raqib, mii di atid. Sëñ Daaru nee na xaw ma malaaka mi bindu safaan, mi bind aw yiiw, xaw ma dana ma bind lum yiiwam déet, waaye mi bindu safaan du ko bind ndax du ma ko def. Maanaam assuré naa ne malaaka mi bind bakkaar du ma bindal bakkaar man Daaru Asan Njaay. Te loolu melo la. Sëñ Omar Diop keroog bi ko sëñ Tuubaa bindee leetara ba mu koy jot loog nuyoo, sëñ Daaru na ko balligh salaami ila jaarika alladi ismu fi'lu kismihi, jottali ma sama nuyoo bi nag sa dëkkandoo jooju nga xam ne ni tur yu mel ni la jëf ji mel. Muy sëñ Daaru, maanaam Asan ji rafet jëm rafet noonu tur wi rafete ni la jëf ji rafet. Te mag ñi noonu la ñuy raamale Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa daal amul lu manque, amul lu mu jëggaani. Sëñ Tuubaa yam la Yàlla may ay jagleem. Sëñ Modou Habib moom borom Daaru Muxti, borom Daaru bàyyi sëñ Modou Habib daawut julli, sëñ Tuubaa ko tere woon. Sëñ Habib, sëñ Modou Habib moom borom Daaru Muxti, am na bis mu ñëw ci jàkk ji di julli, sëñ Tuubaa gestu daal na xanaa daa am ku bàyyi lañ ko santoon, daal di gestu muy sëñ Modou Habib, mu ne ko demal ca lañ la tànnal. Lu tax loolu? Te maam Thierno 80 at yi manqué 4 weer la dund, ñaari yoon la ma sa tiim ba may ndox fay na ko, ku jëppul dootu ko jàkkaam. Doomam ji di sëñ Modou Habib nag ba noppi sëñ Tuubaa jël doomam jox ko soxna Maymuna Kubra, ba noppi digaloon ko luy mbirum sëñ Tuubaa ku ca bokkul da nga koy man. Moo tax sëñ Tuubaa moom gis nga ceeb bi neex na te su ko lekk gëmoo ak murit moom kenn duñu ko jàngal ku dutu murit. Loolu la kenn warta jéem a déglu sax. Mais médecin, médecine, ku jàng médecin moo koy jàngale, politique, politicien moo koy jàngale. Waaye koo xam ne raw yi buum lañ la xame, nga toog di wax naan booy opéré, booy def nangam, ku ko jox sa koll mu rey la.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez